Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala ashrafil mursalin nabiyina almabuuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddug assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan sunu borom li kàddu gi làmboo ci jàmm ak mucc ak yërmande ak barke, yàlla na ko Yàlla wàccee ci barab bi, wàccee ko ci dëkk bi, wàccee ko ci réew mi, wàccee ko ci àdduna si yépp. Ñu ngi santaat sunu borom subhanahu wa taala ci may gu réy gii nga xam ne may dootul tol ni moom, ci cër bu réy bii nga xam ne itam cër dootul tol ni moom, muy cërub alquranul karim. Mu dellu ñu wërsëgal, boole ñu ca ñey kër kër yi ngir cër boobu ñu mën koo cëroo, mën koo jëriñoo fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira. Ñu ngi nuyu notable dëkk bi, jiital ci maire, teg ci ñi nga xam ne ñoo ca tegee, jiital ci yilimaan yi ak jàngalekati alquraan yi, waaye itam toftal ci jàngkati alquraan yi. Di beral nuyoo sunu mbokk yi nga xam ne ñoo taxawee bis bi, muy aar daara. Jéego yi nuy jéego am na fu nu yéene mu àgg, moom suñu borom képp moo ko fa mën a àggale, Yàlla ko fa Yàlla àggale. Sëñ Maxtaar, ñu ngi jël nuyoo bi teg ko ci sa loxo, nga jottali ñu ko mbooleem góor ak jigéen, mag ak ndaw ñu bokk ak yéen liggéey bii. Ñu ngi leen di ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mi tax ngeen di kër kër yi, te lu sotti moo ko sottal, lu àgg moo ko àggal. Yal na Yàlla sottal te àggale, yal na Yàlla barkeel. Mbokk yi, lin ñu santoon ñu war koo waxtaane mooy ngëneelul alquranul karim ak jeexit ji muy def ci nit ki, di ko def ci société bi, di ko def ci àdduna bi. Doy na sëkk rek ñu xam ngëneelul alquranul karim, ñu xam ne waxi sun borom la, loolu doy na sëkk. Ci kaw suuf mooy xam-xam bu nit mën a teg loxo ne lii day sun borom moo ciy wax ak ay jaamam. Loolu doy na sëkk ci ngëneel. Doy na sëkk ci ngëneel ñu xam ne ki ko njëkk a jàngale ci mbindeef yi mooy Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mooy sëriñ daara bi njëkk ci umma bi, ci xeet wi. Kon ñun sëriñ daara si, lii nuy jàngale, ku nu ko laaj fu mu jógee, Tontu ba day yomb lool, ma nga bàyyi ko ca borom ba, jaar ci Jibril muy ngën ji malaaka, mu wàcc ci yonentu alayhi salaatu wassalaam, di ngën ji doom aadama, di ngën ji mbindéef. Lu Yàlla bind moo la sut, moo la tiim, moo la gën. Ñooña donn kooka sallallahu alayhi wa sallam, donn nañ lu rëy. Doy na sëkkit ci ngëneel ñu xam ne Alquran mii moo ñëwoon fekk àdduna ci lëndëm, mu génnee leen ca, yóbbu leen ci leer. Li tuxrija annaasa min adulumaati ila annuur bi idni rabbihim ila siraati al aziz al hamid. Doy na ci ngëneel, moom dong mooy téere boo xam ne araf woo ci jàng ñu bindal la ca xasana, wal xasanatu bi ashri amthaliha. Benn xasana boo tegoon ci suuf mu laali asamaan ya. Moo tax bu ñuy laaj ñi gën a riche ci kaw suuf, ñi ëpp am-am, mooy sëriñ daara si. Loolu doy na sëkk ci ngëneelul Alquran karim. Waaye nag mbokk yi, ànd ak ngëneel yu rëy yooyu yépp, ngëneel li nga xam ne buñ ko amee, yii nu waxoon yépp am nan ko, waaye buñ ko ñàkkee mu junj lu rëy. Ngëneel loola mooy defar société. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ñëwoon fekk àdduna am num bindoo. Ñim bokkaloon àdduna am nun doon dundee, mu nekkoon dundub ceddo bu niroog nii nuy dundee tey ci réew mi. Ñaawteef tasaaroo woon lool, notante tasaaroo woon lool, jaayante doole tasaaroo woon lool. Loolu la fi yonentu fekkoon sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëwee, suñ borom ne ko dama lay yónni pour nga jëlee fi notante, jaayante doole, jëlee fi lëndëm, jëlee fi tooñante, taxawal maandu ci kaw suuf, muy justice. Jox ko téere mu nekk système de vie, nizaamu haya. Muy système bi gën ci système yi, yéen a ko yor. Système bi gën ci système yi, yéen sëriñ daara si yéen a ko yor. Loolu nga ne lu rëy la. Kon lii ngeen yor di ko jàngale ci daara yi, baat yi leer la, barke la. Boo ci tudd ñu bindal la tiyaabo. Waaye nag encore tabax société moo ko tax a jóg. Yéen nag Yàlla daf leen a nattu, maanaam ñun sëriñ daara si tey, suñ borom daf ñu nattoo société boo xam ne ba fii ñu toog, cadeau bi suñ borom jox ñu, lim làmboo ci xayma, xëy na xam nan ko waaye jëlaguñ ko.
Téere bi ngeen yor dañ koo tuddee Madubatullahi fil ardi, maanaam ndabul njekk la lu suñ borom waajal ca xam-xamam ba mu mat sëkk, la war a dem ca ndab la yépp dem ca. Ñu indi taajal la ndabul njekk loolu, au lieu ñu ubbi ko jëfandikoo li ci biir, ñu bàyyi kubéer ga ca kaw won ko gannaaw. Loolu la ñuy dund. Ku am lu rëy lu gën lépp, ku la gis war naa xam ne am nga lu rëy lu gën lépp. Ku gis na ngay dundee war naa gëm ne nii ngay dundee day lu rëy la lu gën lépp. Alquran kañ la dugg ci réew mi? Moom ndabul njekk loolu yàgg na, dat yi bari na, waaye dat bi nga xam ne moom lañ wax ne moo ci mujj, ñu jël boobu rek pour wane ne ndabul njekk li yàgg na fi 1048, fekk na daara yi fii ci Sénégal. Kañ la fi meneen njàng ñëw? 1817, le 7 mars. Kon rawante na ñoom. Kii mu ngi ñëw 1000 at ak 48 at, 1048. Ñu wax 1100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. 1817 njàngum tubaab door a ñëw. Kon yéen a jiitu ci réew mi. Durée boobu yépp nag, administration coloniale yi fi nekkoon, ban langue lañ doon jëfandikoo comme langue d'administration, maanaam langue doxalinu àdduna? Mbindum arab mi ngeen yor. Ci lañ doon doxalee état yi fi taxawoon. Léppi administration coloniale bi muy door a ñëw, sëriñ daara sii ci la reposé wu woon, ñoo ko doon doxal, ndax booba ñoom ñoo fi nekkoon comme bindkat. Ñu dox ab diir, jamono commencé di soppiku. Ki ñu doon jëfandikoo jëloon ñu comme ay fonctionnaire ci biir administration, ne man kat dama bëgg a samp sama jàngu. Ñu indi lenn ndaw lu bàyyi ko ca France, mu ñëw andil ñu njàng mu ñuy tuddee njàngum tubaab, muy l'école française. Njàng moom yi dox ab diir ba 1855, mu fekk tombeek ku doon tuddee Faidherbe. Faidherbe bu xëy xëy ne léegi nan jël njàngum tubaab mi ñu matale ko réew mi yépp, laïciser ko. Loolu moo andi l'école laïque 1855. Kon bu ñu laajee ñu ñu indil njàngum tubaab, njëlbeen ku nuy wax Jeanne d'Arc. Ku ñu indil njàng moo xam ne école laïque la, école laïque, école française laïque, ñu ne mooy Faidherbe. Faidherbe boobu mooy kan? Mooy ki lakkoon seen daara yi, suñ daara yi maam yi, rey ci ñoom ñu bari, jëfandikoo force ci ñoom.
Ñu bari mu exilé leen. Ñu ne kooku de man na ko ndax dafa gëmutoon Yàlla, dafa xamutoon lu rëy lii ñu yor. Téere bi màggaayam la Faidherbe bu xamutoon. Ñu dem ba 1871, ñoom Faidherbe bu xëy a xëy ne ñii daal nga xam ne ñooy jàng arab, nañ leen tuddee ay illettré, ummiyuuna. Jàng nañ waaye nañ leen tuddee ñu jàngut. Gannaaw bu ñu jëfandikoo ba administration taxaw, mu xëy xëy na ñun jàngunu. Gis nga kooka bu dundoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, illettré la koy tuddee, ku jàngut. Moom nag man na ko ndax dafa gëmut Yàlla moo tax. Bu dundoon ak Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, illettré la koy jàngee, mooy ku jàng, maanaam la koy tuddee mooy ku xamul dara. Bu dundoon ak Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, bu dundoon ak mag ñii ñu xam ci réew mi, commencé ko ca ñoom Thierno Souleymane Baal, si Abdul Qadir Kan, ba jàpp si fii ci ñeneen ñi ca tegee, muy ñoom Cheikh Omarul Fouti, Serigne Abdoulaye Niass, Serigne Touba, Serigne Maodo Malick Sy. Gis nga buñ dundoon ak ñoom dañ leen di tuddee ay illettré, ñu jàng. 1871 lañ ñu tuddee noonu. Mu ngoog. Kon ñooña dañoo xamul ñun liñ yor. Comme nag dem nañ ba 1960 ñu am l'indépendance, léegi kay ñun ñoo fi des xanaa. Ba tey jii rek ñu tuddee ñu ay illettré, ñu jàngut. Te depuis booba tubaab bi ñëwagul ba fii nu toog, ñu jàngut ñii ñoo sañ ci tool yi, wala boog nga ne ñoo gor tool yi, ñoo sañ ci dëkk yi, ñoo doon gasteen yi, ñoo man ci marché bi, ñoo man ci secteur informel. Li ñuy tuddee import export ñoo ci man. Ba fii nu toog ñu jàngut ñooñu ñoo man ci domaine yii nu wax yépp. Ba fii nu toog ñu jàngut ñi, contribuable lu réew mi 85% ñoo koy def ci keesu état. Ñu xam seeni kilifa, ñu set wicc, yàquñ alali réew mi, sàccuñ alali réew mi, kenn tuumaaloo leen i milliards. Ñu jàngut ñi ñooy fay armée bi, di fay police bi, ñooy fay gendarmerie ci seeni poche, seen contribuable, ñooy fay président de la république, ñooy fay ministre yeeg gouverneur yeeg préfet yi. Ñu jàngut ñi ñooy fay professeur yeeg enseignant yi ci seen contribuable, ci seen poche lay génnee. Ñooñu mooy ñi xamul dara, xel nangu. Moo tax dañuy wax ne ñooy def lépp te defuñ dara, ñoo tabax lépp te tabaxuñ dara. Loolu nag dañ koy wax. Tali yii ngeen gis oto yi di ci jaar, seen jiba la, seen contribution la, seeni impôt la. Waaye ba tey dañuy wax ne jullit ñi wax rek, defuñu fi dara te ñoo def lépp. Waaw, loolu num ñu dalee? Looloy laaj bi. Def lépp, ñu ne la defoo dara. Man lépp ñu ne la mënoo dara. Tekki lool, ñu ne la ku tekki adi nga. Jàng lool, ñu ne jàngoo. Lu nu ko yóbbee mooy li ma junjoon ne lu rëy liñ yor, lu màgg lii nu yor muy alquranul karim, wax dëgg nin ko yoree bokkul ak ni ko Rasulullah yoree woon sallallahu alayhi wa sallam. Wax jàngoo yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu ñëwee, suñ borom yónni ko ci jamono, lu mu wax? Yéen waa jamono, taalaw ila kalima sawaa'in baynana wa baynakum. Ya ahlal kitab, taalaw ila kalima sawa. Xoolal baat bu màndu boobu. Maa ngi leen di woo ci baat boo xam ne ñoo ci yemoo ñun ñépp, buñ ko dundee kenn dootu def morom ma ab jaam. Équité, égalité, justice, maandu dana am. Kenn dootul mën a tooñ kenn ndax léppay tegee ci yoon. Allah na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattaxida baaduna baadan arbaban min dunillah. Ci gàttal mooy ordre ak interdiction ñu bàyyee ko Yàlla. Mbokk yi, ibada bi ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam di firil Adi Ibnu Xaatim, dafa ñëw toog mu ne ko: Adi, yéen da ngeen di jaamu seen fóore yi, di jaamu seen sufyanke yi, maanaam seen borom xam-xam yi ak seen jaamukati Yàlla yi. Adi yu ne ko déedéet, jaamuwuñ leen di. Mu ne ko ah kay, ndax duñ leen di digal lu Yàlla tere ngeen nangu? Adi yu ne ko ah kay, ndax duñ leen di tere lu Yàlla digle comme ñun ñi tey niñ ñu teree ñu àtte woo ci alquranul karim ñu nangu? Adi yu ne ko ah kay. Mu ne ko loolooy njaamu, loolu koo ko defal yaa ngi koy jaamu. Gis nga àdduna dafa tegee ci ordre ak interdiction. Ala lahul xalq wal amr. Ki bind waay waay moo war a digle. Ko defee nag ñooñ alquran tey dëgg-dëgg dañu war a yeddaat suñu bopp. Bu fekkente ne liy fay professeurs yi ñoo koy génnee ci suñ jiba, waaye ba tey jii suñ ndongo yi ñooy yalwaani. Ñi leen di jàngal kenn gàddu lut leen salaire. Sëñ Maxtaar wax na ko léegi, école 1 2 3 4 fu ne, primaire, secondaire ba université, lépp yéen a ko tabax. Ngeen tabax lépp di fay ñépp, waaye ñiy jàngale alquran moom bokkuñu. Loolu noteel day noteel war na koo mën a waral. Ku la ëpp doole ñëw jaay la doole, not la ci kano fital, boo yëngutoo mu dóor. Loolu war na koo mën a amal, waaye loola nekkatu fi tey. Jamonoy kano ya ak fital ya jeex na. Kon lu ko fi wëcc ci ñun ñii la. Yalwaan mi, man dama naan bala ñoo xas état nan xas suñ bopp, ndax ki yor li gën benn waay ñëw ne ko li nga yor du dara, teg ko fële, nga nangul ko ko. Waay waay, bu ñuy situer responsabilité yi nañ commencé ci yow.
Sénégal depuis 1960 nee nañ am nañ l'indépendance. Ay nit di jóg di wër réew mi naan dañoo soxla réew mi. Yéen peuple bi, yéen a moom seenum réew, dénk leen ma ko. Élection yi jot, 10 jóg, 20, 100, léegi sax ay téeméer la, ay téeméeri candidat, kenn ku nekk ñëw naan dénk leen ma réew mi, ma defar. Ma teg ko fa ko De Gaulle tegoon ak Faidherbe. Loolu la de, dénk leen ma réew mi, ma jaarale ko ci yoonu Faidherbe ak De Gaulle. Moom amul dara, mënu tus, day ñëw ci yow naan la dénk ma. Te suñ borom moom la mu wax leer na, diina jii duul lu nuy dénkaane, dañ koy gëm di ko dund di ko dundal. Ki ñëw ne la dénk ma ko, ma boot la, bootaale la, bootaale sa diina ji, jaar ak yow ci yoonu Faidherbe, nga nangu. Kooka daal bu dundalee yoonu Faidherbe warut la, warut la de. Bu dundalee yoonu Faidherbe warut la. Bu tabaxalee école Faidherbe warut la. Bu tabaxalee université Faidherbe, ma ne warut la, yaa war sa bopp. La doon bette kay tey yéeme mooy mu ñëw ne la kaay dénk ma réew mi, ma jaar ak yow yoonu Faidherbe, mu dem ba nga dénk ko réew ma, mu tabaxal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tabaxal koy daara, di ko fayal ay enseignant ak i professeur. Looloo doon bette te tumuranke. Waaye moom la mu waxoon ca la ne amul benn leader ci leader yii ñu fi gisagum ku mos a ñëw nañu kaay leen dénk ma réew mi, ma jaar ak yéen ci yoonu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mosta Faidherbe bu ndax dafa gën a màndu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Julle la. Waaw, xam-xam bu rëy bi nuy woote ba tax ñu ne ko Yàlla nawlootuñ la sax, téere bii du xam-xam. Ban xam-xam la? Dama koy faral di wax toujours, di ko répéter. Docteur yi yor be ay thèse doctorat yi nekk Sénégal yépp, buñ leen dajale woon ci barab, yëkkati budget ay milliards, milliers de milliards, jox leen ko, yéen docteurs yi, ne leen dañoo bëgg rek seen xam-xam bu rëy bii ngeen di woote ba tax ngeen xeeb seen borom bi leen bind, bind leen benn pepp suuf, benn pepp suuf. Ana ku fi bindagum thèse doctorat ku mën a bind benn pepp suuf? Amul te du mos am. Ana ku bind thèse doctorat ku mën a bind ngelaw lii nuy noyyi muy oxygène bi? Amul te du mos a am. Ma kooku borom xam-xam bu rëy boobu bind lépp, walbati ko ne haza xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni, wan leen ma li ñoom De Gaulle ak ñoom Faidherbe bu bind. Lépp lu ngeen fi gis nag Yàlla ko bind. Ma ne kon nag dafa jot yeewu, nelaw yi xóot na, ëpp na, jàmbutu gi métti na, dund bi tar na, tar na ci ñu bari, ñu néew la dund bi yomb ci ñoom tey. Borom kër yi am nañ problème mu dépense, am nañ problème mu yar seenu njaboot, jàngal seenu njaboot, am nañ problème mu sax faj seenu njaboot. C'est parce que fiñ Jaara baaxut. Dañ war a nangu ne fiñ Jaara baaxut.
Gis nga yoonu Faidherbe wii ak yoonu De Gaulle wii, feeg ñu ngi ciy jaar, tar-tar yi day yokk. Suñ bay aadama biñ ko ne cëpp ci suuf, luñ ko wax? Njub mango, topp leen ci. Fay maa yatiyannakum minni hudan fa man ittaba hudaaya fala yadillu wala yashqa. Su ngeen ci toppee, malheur jeex, l'ignorance jeex. Mbokk yi, alquran mi lépp luy xeetu xam-xam daf ko favoriser, ndax xam-xam ñaar la: xam-xam bii waxi suñ borom la, bi ci des jëfi suñ borom la. Xam-xam génnul ñaar yooyu. Xam-xam boo mën a spécialisé wu, benn muy waxi borom bi di alquranul karim, mbaa muy jëfi borom bi, muy yeneen xeetu xam-xam ya des. Bu dee alquran dañ naan ñëpp ko war a xam, bu dee nag xam-xam ya ca des ñu ne obligation collective la. Université bi xale yi génnee, ñu dippee ko ca njàngum France ma. Gis nga bi koy ñoom De Gaulle di indi fii, ñoom ña ngay liggéey seeni woto, seeni avion, seeni missile, waaye ba tey jii xale yi mënaguñoo liggéey oto. Danañ leen jàngal làmmiñ wi nag bañ ne ar karwaatu, mën a wax tubaab lool, waaye wax du xam-xam. Xam-xam mooy mën a def dara. Xam-xam mooy nga mën a liggéey njumtukaay bii, mën a liggéey woto bële. Xam-xam bii ñuy tuddee obligation collective mooy nga mën a liggéey boog ab pikiir. Waaye ba tey jii xale yi dañ leen di jàngal wax bañ ne ar rek ñu génnee leen, kuñ ci fonction embauché wul, chômeur. Dafa am benn docteur vétérinaire, moom Bénin waa la, yaakaar naa ñi ñoom xam nañ, ñu bari xam nañ, muy Babangida. Babangida dafa jàng ba génn, ñu gàll ko ab diplôme, mu ne docteur laa, bind na thèse doctorat. Waaye bi mu génnee, commencé dem di jëndi ay garab, dajale ci biir barab bi pour commencé jaay garab. Ku ñëw mu ne ko bii nii la ñuy fajee xar mi, bëy wi, nag wi, ganaar gi. Mu toogaat ba ca kanam, mu laaj boppam ne waaw, garab yii may fajee mala yi, ku ko liggéey? Ñu ne ko benn docteur bu bokk ak yow njàng, nga bind thèse doctorat, moom it mu bind thèse doctorat. Mu ne kon man duma docteur, dañ may nax, man docteur la, docteur moo mën a liggéey ay garabam indil ma, man mënuma dara. Xam nga nu mu defam? Delluwaat ci ay tooli baayam, fexe ba am fa 2 hectare, taxawal fa lu ñuy tuddee la maison du paysan. Ay ganaar ak lu moo lumu xar ak lu ne mu dugal ci biir. Première bi, moroom yi universitaire am yi, bu ñu ko fekkoon mu nekk ci ganaar yi, dañu jàppoon ne docteur Babangida dafa dof. Bu jënd 30 ganaar, topp ko at, benn bu nekk produiral ko 70 ganaar. Mu ne waa lii de man maa ko produire. Xam nga boo defee 70 fois 30, lu mu lay jox? 2100. Waaw, mu réewam, ndoxu réewam, jënu réewam, ba réew ma mu appauvrir leen, amatuñ dara. Moo ñu dal. Kon nag ndongoy daara yi, dafa jot ngeen jóg. Sëñ Matar ànd, maanaam aar daara, aar daara.
Aar daara baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Na ko ñëpp roy.
Aar daara, bu leen ko tuutal, bu leen ko xatal. Xale yi yëpp ci aar daara lañ bokk. Ñoom ñëpp ay subir les mêmes conséquences. Képp koo xam ne doomu jullit la, fexe leen ngeen contacter ko, def ak ñoom ay table ronde, def ak ñoom ay nuit d'étude, beru xoolaat askan wi nii muy doxee, ndax dem na wala demut. En réalité demut. Bu boobaa ñaari culture yi fi nekk, kii génnee ca université ba, kee génnee ca daara ja, nañ boole ñaar yi am, nañ ko boole. Lépp xam-xam la bu war a servir diina. Waaye feek daara yittiwoowul xam-xam bee xale yi jële ci université ba, daara du gaaw a dem. Dafa war a dugg si ci biir daara yi. Waaye yéen itam feek yéen a ngi beru fële ak seeni karawaat, am na tànk bu leen manqué, du ngeen dem de. Mooy la ca daara ja moo leen manqué. Ñaari tànk la, bii nga ca daara jee, bii nga ca daara jële. Yéen ñaara war a daje nag, boole ko, door a taxawal l'école sénégalaise. L'école française bi dafa war a jóg, refondé waat seen société. Lii nga xam ne mooy ngëm-ngëmu réew mi à 95% liñ gëm, waay waay loolu ñu xaymaal ko, jox ko valeur. Li Yàlla ne lii bu jiitee àdduna dox, waay waay ñu jiital ko, dafa jot. Jërëjëf sëñ Diop, jërëjëf. Bu ko defee kon buñ yàkkamti ci ni nuy demee, yéen ñi itam bu leen am déception. Manifestation yi bëri na, coow li bëri na, coono bi bëri na, waaye bu leen mos a am déception. Dajewaat leen, ngeen jéem a seetaat réew mi ci yan tànk lañ ko war a teg. Laïcité bi fi nekk ak démocratie bi fi nekk fictif la. Ndax démocratie mooy lan? Majorité lañ war a respecter seeni ngëm-ngëm, fañ jëm fa lañ war a jëm, ba moom la ñuy doxal ci seeni élection. Suñ demee ci présidentielle yi, ma am 51, yow nga am 48 virgule, ñu ne man mi am 51 démocratiquement maay jiite. Loolu amul fii ci Sénégal. Démocratie doxu fi, laïcité doxu fi, ay naxante képp a fi ne. Benn élite, poignée d'hommes bu fi représenté intérêt yi ñeneen, booloog ñoom di exploiter askan wi. Lii de lañ fi gis. Kon nag ngëneel lu rëy lii leen seen borom jox, mbokk yi, pour ngeen exploiter ko, faaw ñu nekk benn. Mbokk mi wax na ko léegi. Moo tax ñoom bokk na ci seen stratégie yi gën a salté: diviser pour mieux régner. Daara yi, mbootaay yi, association yi nañ nekk benn jëmm. Daaray cosaan, daaray moderne nañ nekk benn jëmm. Daaray moderne yii kat, muy daaray internat yii, daaray cosaan yii ñoo leen jur. Ku fi samp tey internat ba mën a génnee ay xale ñu jàng ci durée bu gàtt, daaray cosaan moo la jur. Kon bu nangu dara lu nu séparé, nan bennoo. Su fekkente ne nag am na ci ñun ku dem ba gis ne daaray cosaan yi kat nangam ak nangam ak nangam, nañ jàpp ne dafa desee comprendre mbir yi. Bu mu tax ñu dog ko, bu mu tax ñu wan ko gannaaw, déedéet, nañ ko jege, waxtaan ak moom, xamal ko danger bi nekk ci li muy def, ndax lépp lu ñuy teqale sunu musiba la. Daara yi tey bu nu bennoo, Muy ña ca biir daara ja ak ña génnee daara ja nekk ca biir marché ba, nekk secteur informel, ak ña ca génnee nekk ci administration bi, luñ bëgg ci réew mi mooy am. Te réew mi dara mënu ko yóbbu lu dul teg ko ci waawu Yàlla. Gis nga suñ mag ñu baax ñii fi jiitu woon, kenn d'accordut ci li fi ne. Loolu na ko taalube yi xam. Taalube yi, gëm leen ne seen sunu sëriñ sii fi jiitu woon, kenn àndut ci plateforme laïque bi fi ne kenn. Maa ngi yor nii ci sama portable fan yi di ko liir benn code de la famille boo xam ne Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko bindoon. Biñ bëggee indi code de la famille bi, mu ngi fii, yaakaar naa mbokk ma le mu ngi ko yor, Cheikh Taha. Ku ko soxla rek ñu partagé leen ko mu yaatu ba ngeen xam ne mag ñi d'accord woon ci lii. Ñun lu tax ñu d'accord ci? Booba la bind code de la famille, yóbbu ko ci mag ñi fi nekkoon, sëriñ si fi nekkoon, ñëpp signé ko. Ñenn ña sax signé wuñ yem ca, comme nii nu mu tuddati, ànd sàmm jikko yi def, dañoo bind teg ca, signé, bind, dëgëral ne lii lañ gëm. Code baa nga nële. Ci même année yooyu ci la Cheikh Abdoul Aziz Sy rahimahullah, na ko Yàlla yokk leer, moom itam bind benn xasida wane ne ànduñ ci code bi, ànduñ ci constitution bi. Mbokk yi, nañ xam loolu, ànduñ ci. Biñ ko waxee lu tax, mu ne dusturuna nahnu kitaabullahi, man jaana bi gayrihi falaahi. Sunu dustuur ñun mooy téereb Yàlla bii ñuy jàngale ci daara yi, duñ ko remplacer lenn. Ku nu fi indi leneen ay caaxaan la. Gis nga ay caaxaan walaahi. Dem ba naan tamassaku bihi wala tugayiru ahkaamahu bihi alquluba tahiru. Mooy leen ci téereb Yàlla bii mooy seen constitution. Atte bi bu leen ko kenn soppil. Moo tax it gis nañ bañ ko soppee lim ñu jural. Càcc gi bëri na, hold-up bi bëri na, criminalité bi yokku na. Ja at mu jot taux de criminalité day yokk. Lu ko waral? Lam gisoon rek te suñ borom waxoon.
Matla bi muy wax kitaabu rabbina huwa alkitaabu tamassaku bihi huwa sawaab. Ci biir mu ne wa maa lanaa kot waaw siwal qur'aani fa xayruhu fa huwa kotu shaytaani.
Beneen code bu ñu mën a indil kotub seytaan la. Kooku d'accordoon na ci lii. Ana njabootam? Ñi dong la. Kon mag ñi jéego woon nañ jéego yu rëy. Waaw, gis nga Cheikh Ibrahima Niass mooy itam ci jamono boobu ci la bindoon ne fama Napoléonu aw Liniinu wa Markosun bi muuxan ilayhim xalli anka xabala. Mu ne Napoléon, Lénine, Karl Marx, ñooñu de la fi seen taalibe nekk ci démb ba tey. Mu ne ñii Yàlla wàcceewul ci ñoom wax yu seen lii nan ko sànni ca àll ba ak yàq la. Ana njabootu ñii? Sëñ Maxtaar, bu leen yàkkamti lii, nan ko topp. Leader d'opinion yi nañ leen dajale, waxtaan ak ñoom pour delloo si leen ci ngëneel lu rëy lii di Alquranul Karim. Moom dong nga mën a ñëw defar xel yi ñu leer naññi, defar bakkan yi jikko yu baax, dàq fa lépp loo xam ne jikko bu yàqu la, defar xol yi bëggante am fa ak bëgg Yàlla subhanahu wa taala, wëlbatiku defar cër yi, benn cër dootul def safaan. Alquran rek a ko mën. Loolu mooy jeexit ji muy def ci nit ki. Moom rek a mën a taxawal famille, famille ba juboo, ka war a jiitu jiitu, ka ca topp topp ca. Soxna si wormaal borom kër gi, borom kër gi wormaal soxna si, xale yi wormaalante, wormaal way jur yi. Alquran rek te ko man.
Moom rek moo ñu mën a indil dundu social boo xam ne day tegee ala asaasi taawuni ala albirri wa taqwa, bëggante, dimbalante, solidarité sociale. Moo tax yal na Yàlla jàppale leen. Am na benn proposition bu ñu defoon, ñu ngi ko tibbee woon ci wa taawanu alal birri wa taqwa. Keroog ba fa sëñ Maxtaar mii jaaree, noonu naa ko danaa la ko yónnee. Gis nga buñ ci jaaree insha Allah, solidarité sociale boobu muy at taawun alal birri wa taqwa, Yàlla xam na ne doy na sëkk 3 at taalibe dootu yelwaan, sëriñ daara dootul tumuranke, te la koy def kenn du ko yëg. Man naa ko li may ñàkk-ñàkk, ka ma gën a néew doole sax man na ko. Mbokkoo nag moo ñu koy may, bennoo moo ñu koy may, jàppante moo ñu koy may. Murid bi murid la, tijaan bi tijaan la, xaadir bi xaadir la, ibaadu bi ibaadu la. Kenn ku nekk na dundu mashrab bi mu jàpp ne bii ci lay jaamoo sama borom. Waaye ñoom ñëpp nag ñu daje ala maidati kitabillah. Ndax murid bi mën naa wirde lu génn alquran? Tijaan bi nag ndax mën na ko? Déedéet. Lépp looy def mënta génn istighfar, mënta génn tasbihaat, mënta génn salaatu ala nabi. Ma loolu ku ko digle? Allah subhanahu wa taala. Uzkurullaha zikran kasiran wa sabbixuhu bukratan wa asilan, sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon lanu teqale du loola, lanu teqale sunuy bakkan yi dong la ak sunu bànneex yi kese. Ker bu ñu notee sunu bakkan yii nag, keroog dund nañu alquran.
Kon du lu ñuy sàbbaal ak sikkar moo ñu tàqale.
Déedéet.
Allahu.
Gis nga awraad yi ñu yor teqalewul kenn ak kenn, sunu bakkan yi dong nga ñu teqale. Mën naa koo wax nag, layal ko. Danaa ci tudd ay mag, ma commencé ko ci si Ahmad Tidiane yi rahimahullahu tabaraka wa taala. Am na benn téere bu ndaw bu ñuy tuddee fiqhu tariqati, bokk na ci yi ma njëkk a liir. Boo ca demee danaan la ku leen ñëw ne sëriñ bi nee na, cheikh nee na, fasinuhu bi misaani shar'i, dem leen ngeen balaase ko ci balaasub sharia. Su dëppoog moom jël leen kat, bu dëppoowul ak moom dañ ma ko waxal, bu leen sànni leen ci àll ba. Am na benn téere bu ñuy tuddee iraatu araishi sumuusi falakil xaqaiqi al irfaniya, jusul awwal ba, yaakaar naa su ma naxut page 11 du ko sori. Ay nit nag dañoo ñëw, ay taalube laaj ko ne ko ñun de dañuy dund ak fee ay mbokk yoo xam ne ñoom nangu nañoo julli, nangu ñoo woor, waaye buñ leen wooyee ci tariixa bi ñoom amuñ sansu ñëw. Mu ne leen ña ngay julli, ñu ne ña ngay woor, mu ne waaw, ña ngay nangoo joxe as, mu ne leen loolu dong laa bëgg ci yéen sama njaboot. Ku mel si Ahmad Bamba gis naa ko muy wax ci benn téereem ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allahu. Kon dama ne dafa jot ñu yeewu. Gis nga ñu bari seen intérêt mooy ñu teqalikoo, ndax xam nañ ne feek ñu ngi teqalikoo dañuy néew doole, duñ mën dara, kenn mënta demal boppam. Man lu ñu tee booloo te suñ borom moo ñu ko digal, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Sëñ bi wax na ko léegi, yaakaar naa ci biir kii bi. Xutba bi yonent bi njëkk a def bi mu ñëwee Madina sallallahu alayhi wa sallam, lu mu wax? Alaykum bil jamaa fa inna al jamaata rahma wa iyaakum wal furqa fa inna al furqata adab. Xutba boobu rek defar nañ sunu mbir. Tey sénégalais yi, nombre musulman yi àgg nañ ci 15 millions, 15 millions. Xëy na jombul aar daara dana ci mos a def benn journée, invité ci nag waa réew mi ñu toog waxtaan ci. 15 millions de musulmans ñi am mën nañ lépp. Kenn ku nekk bu doon àjjuma ju jot ñu daje ca jumaa ja, sama ndoom sii su may ñëw andi ko ba ci kees gi ne ko defal fii sa 20 di ko ko jàngal. Ma def sama 20, sama ndoom def 20, ma ne ko lii na keesu yawmal qiyaama la, loo ci tàbbal daal xaaral pay ga yawmal qiyaama. Nga ne ma bàyyi lii luñ ci jublu, may dañoo bëgg a defar daara yi, aar daara. 15 millions de musulmans, kenn ku nekk 100 francs du la coûter dara. Bis sax na ñëw amuloo dara, amuloo dépense añ, nga ne ko ah sama doom tey dañuy fande ndax tey la ajjuma, 100 bii kata fi nekk te ñun waa kër gi juróom lañ, dañ ko yóbbu ca kees ga fande. Yaa ngi koy jàngal sacrifice pour tabax askanam. Wa ma tunfiquuna illa ibtigaa wajhillah. 1 milliard 500 millions par vendredi. Waaw, benn bëccëg. Te Yàlla organisé nañu, wutal ñu meilleure organisation muy famille. Famille ñun ñëpp kenn ku nekk membre la ci benn famille. Moo tax ñoom fi mu ne seen yitte yépp mooy tas famille, tas famille. Mbaa yëg ngeen ne ñoom ñu ngi liggéey liggéey boo xam ne bu sottee njaboot gi tas. Bu ngeen jógee na ngeen dem ci net bi ngeen bind le complot contre la famille, le complot contre la famille, ak beneen bu ca tegee muy le complot contre Dieu. Waaw, booy bind lool rek am na benn xaleel bu ñuy tuddee Johan Livernet, ndax am day du jullit sax de, ab chrétien la. Waaye ñoom chrétien yi bi laïcité noon bii jógee ñoom la njëkk a dóor, ñoom la njëkk a rey seeni kilifa, dàq leen ne leen yéen dem leen ci église ya. Xaleel bi mu ngi tudd Johan Livernet, kuy contre laïcité moom ngay dimbale, ndax dafa xam li leen tax a jóg. Le complot contre Dieu, le complot contre la famille, laïcité lii moo ko tax a jóg. Moo tax nanu gën a aar njaboot gi, société door a mën a am. Ñaar yooyu buñ amee état mën a am. Bu ndaw bii nag di famille, ker buñ ko tasee kurus gu tas la, léppay jóoru. Su boobaa nag néew doole day daal di am, teqali ko day daal di am. Xoolal doole ji, 1 milliard 500 millions par vendredi. Benn milliard ñaata daara nga ci mën a financer pour ñu dem liggéey? Te kat dongo ye duñ liggéey, dañuy jàng, nga jàppal leen i surga ñuy produire 24 heures sur 24 di dugal ci daara ji. Daara ju nekk mën nga fa dugal lu mu tuuti tuuti 10 million, ne leen commencé leen ci. Ñeenti daara yu nekk ñu boole leen benn tracteur. Daara ju nekk la fay nekk ci ay nag ak i xar, soow ma dundal na leen, dundal na waa gox ba. Mbokk yi, bennoo képp ñu ko mën a may. Bala ñoo dox lu mat weer, bu nu xoolee keesu daara ñaata milliards lañ fay fekk, 1 milliard 500 millions fois 4, 5 milliards, 6 milliards mu ngoog, 6 milliards, ñaata daara ñooy taxaw? Du ma ko yëg, doo ko yëg. Danañ taxawal daara yi, wëlbatiku dimbale sunu xale yii nga xam ne ñu ngi yor seen xam-xam, waaye amuñu moyen pour liggéey. Ñu ngi dem ci géej gi, ñu ngi dee. Géej gi léegi daanaka ay cimetière la. Koo ci yëkkati woon 20 millions moom ñaari moromam jox leen ko, yóbbu leen ca àllub Tàmba ba, defal leen la ca war, courant sax dootuñ ko fay, matt dootuñ ko soxla, nag yanuy yar ca la ñuy génnee ay biogaz. Biogaz boobu ci la ñuy niitu, ci la ñuy togg. Lii yëpp suñ borom jox nañu ko bennoo kepp. Kon mbokk yi, fii la ñuy tëjee. Nañ bennoo, nañ bennoo. Ker buñ bennoo dañuy taxaw ne lii lañ bëgg ci réew mi, loolaay am. Yàlla ñu Yàlla may bennoo.
Parce que mu mel ni defe.